Aliou Ba, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Re-bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg lay phonique. Gars yi day ñu ngi ci leen neex, yàlla na Yàlla sàmm leen. Bu ko defee internet yeeg auditeurs yëpp ñu ngi leen di béggee bu baree baree bare. Tey la sodi, tey la ñaata? 12, tey la 12. Man de le 12 a ngi mel ni ci man le 22, weer wi sori na ci man di. Lay, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar Ababacar, di nuyu Abdoulaye Diop ak Maysa Mbaye, di la ziar lu bëree bëri, di nuyu sama ñaari waay yooyu, Ndiaye ak Diagne.
Fu ne?
Xaw ma, kenn xamul fu ñu nekk instant bii. Di nuyu auditeurs yi ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci internet bi, ñu ngi leen di nuyu lu bëree bëri. Gars yi nga xamante ne ñoo koy déglu tam en replay, ñu ngi leen di nuyu lu bëree bëri, di ziar ñëpp, di wax ne gars yi dal leen jàmm ci seen journal des faits divers xalaas.
Wallaay laay. Dama xamul rek nu may def internet yeeg auditeurs yeeg Ablaye Diop, mais nga xam ni bu la woowee baalu la àq ci saa si mën na ko yàqaat. Ak ñi nga xam ne ñooy ay leelu xalaas gi rek. Waaye man musuma tabaski ñëw ci semaine bi ci topp. Musul am.
Lu tax?
Man tabaski pour man 7 fan la. Taalibe Sëñ Fallu la.
Waaw.
Man pour man tabaski 7 fan la. 3 fan yi mooy fanu julli gi. Ñeenteelu fan gi mooy fanu noppalu gi. Juróomeelu fan gi mooy fanu man fay say bor, parce que tabaski ren gi dafa metti. Juróom ñi juróom benneelu fan bi mooy fanu dem seeti ñi nga xam ne dañoo fërëk ay yooyu. Juróom ñaareelu fan bi nag nga préparé wu noo liggéeyee juróom ñetteelu fan bi. Mais gars yi dañuy yàq programme bi. Ah, dafa am loo téye foofu xalaas express la wala partenaire?
Am na express yu ma téye, mais balaay loolu dañuy nuyu partenaires yi. Waa kër Serigne Touba Fall. Ñu ngi leen di nuyu bu bëree bëri, waa Vite Fait. Di nuyu waa Optique Vision Plus Sénégal également. Borom lunette yu baax yi, ñu ngi leen di bëggee lu bëree bëri si ànd bi ñuy ànd ak ñun saa su ne si seen journal des faits divers di xalaas.
Am na solo, dafa mel ni da ngaa yor xalaas express.
Waaw, yor naa benn express. Gis nga suñu mbokk sénégalais yi nekk bitim réew, rawatina Amérique, ñu ngi leen di alerter parce que depuis ba régime bi changé ba léegi, gis ngeen ne foofu noonu affaire dafa changé bu baax a baax a baax. Am na ay policiers yi ñuy woowee ICE.
ICE, waaw.
Waaw.
Mooy ñi dippoot.
Ñi waay ñiy dippoot. Jamono ji may wax ak yow, ñi ngi dañu démb le 11 dañ nekk ci département bi ñuy wax Cincinnati.
Cincinnati.
Waaw, ñi ngi fa.
Waaw, fan moo amoon ay xeex? Fan lañ demoon mu amoon ay xeex?
Ay xeexu la.
Ba population bi yëpp daal di génn. Ah.
Los Angeles.
Los Angeles la, waaw, ne bu leen laal.
Waaw. Léegi nag ñi nekk ci département bi may wax nii, nee nañ il faut que ñu def doucement parce que policiers yi ñëw nañ fa te dañuy civilu. Ay t-shirt la ñuy sol, ay poche yu ay jean yoo xamante ne ñaari poche lay am. Boo so amul soxla na nga génn dem. Boo yoree kayitu jàmm di ko liggéeyee, boo amul soxla fenn day jar sax nga toog ba loolu passé, parce que ñi ngi circuler te wóorul ci ñoom, pour que suñu mbokk immigré yi nga xamante ni ñi ngi nekk foofu ñu bàyyi xel loolu.
Mën cee bàyyi xel.
Lu am
Et pourtant nag bu ñu wutoon seen ay papier ba am ko, ba nekk ci liggéey, ba nekk ci yoon, yu baree bare bari duñ leen ko mënal. Mais dafa am ñoo xam ni peut-être gis nga nag li ñuy wut yu baree bari nekkul africain yi. Je pense que espagnol yi ak mexicains yi ñoo fa ëpp 10,000 yoon. Mais ku ci nekk ci yoon rek, man foog naa ni doo fa am problème.
Waaw, mais xam nga boo fekkee coow bu am fa, bu njëkk dañ daan def boo nekkuloon ci dara kenn du la contrôler.
Dëgg la de.
Mais léegi dañ lay contrôler si nu ne.
Seet la.
Moo tax nag kenn ku ci nekk na nga ci góorgóorlu.
Nañu bàyyi xel rek.
Bàyyi xel bu baax.
Te ñoom dañuy bàyyi xel xalaas tamit.
Waaw, dañuy bàyyi xel xalaas.
Waaw.
Waaw, ba ni mu ngi noonu daal, dafa nekk loo xamante ni lu yéeme la. Moo tax ma ne daal nañ ci bàyyi xel, ñu sensibiliser ko suñu mbokk sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu noonu.
Am na solo.
Waaw.
Am na solo.
Léegi nag.
Xalaas da nga am.
Jeex na, xalaas express yooyu laa am. Bu ko weesoo ñu jàll ci xalaas yi nga xamante ne Ababacar.
Nañ dem, waaw.
Waa ji.
Cag-cag la.
Cag-cag la.
Wallahi asim.
Di daan dooleem. Waa ji dafa takk jabar yàggul, defagul sax un an.
Cag-cag bi.
Cag-cag bi.
Baa xam nga ni booy ku ci ku la ci wax ñaata lay am par weer, nga xam ne am nañ xaalis.
Ñu ngi ciy génn bu baax.
Ñu ngi ciy génn bu baax a baax a baax, ku yàqul.
Waaw.
Yeggali.
Waa ji ci xam nga dañuy taxaw ci arrêt yi di yëpp client. Ni mu taxawee rek benn waay woo ko ne ko: "Sëñ bi, kaay nga yóbbu ma."
Ci kuy soog a am soxna.
Waaw, yàggul dara nag. Mi ne: "Non, garaawul, sa waay demal, man dama am yeneen course yu may dox." Waa ji ne ko: "Man yow laa wax."
Ciblé ko.
Waaye ciblé ko ne ko: "Yow laa wax, man kilifa moo may yóbbu parce que du ma ko ndaw." Waa ji tam xaw a yëg boppam comme liggéeyee ko yitteel, mi ne bàyyi mu yóbbu waa ji. Waa ji nag ne ko: "Man damaa ragal moto." Jafandu ci waa ji ne ko: "Nañ dem nga yóbbu ma." Léegi nag comme moom buy dawal day moytu doo daan yi, ni waa ji jàppee nii mu jàpp ne day jafandu rek, dafa ragal. Waa ji bu defee secousse rek muy sentir loxo waa ji seen
Di dugg.
Affaire bi jaaxal ko lool. Mais Aba, déglul waa ji fi mu mujjee ak ki mu yem.
Nan déglu.
Ñu déglu.
Waaw, muy lu doy waar loo xamante ne ni man Mënuma koo sax expliquer ndax doy waar, ndax man cag-cag laay liggéey, damay xëy taal sama moto dem di cag-cagi. Su ma amee livraison damay yóbbu, su ma amee client tamit dama koy yóbbu. Yàlla dogal nag may liggéey ba côté 19 heures jàpp 20 heures, ma dajeek benn waay. Waa ji ne ma dama bëgg a dem, kaay yóbbu. Mu tàllal ma loxo ne ma kaay, dama bëgg a dem. Ma ne ko man fu mu toll nii damaa nekk si yoon. Ma daal di tàllal benn waay loxo ne ko saa waay, mu ne ko yóbbul waajee. Mu ne ma yow laa wax. Ba mu insisté nag, ma daal ne ah, comme man la wax. Mu ne ma daal di dawal moto ba si moom. Mu ne ma man kilifa moo mooy yóbbu, bul ma boole keneen, waaw ñëwal yóbbu ma rek. Ma ne ko ah, man de wax dëgg Yàlla man liggéey moo ma tax a jóg. Léegi fan nga jëm? Mu ne ma ville laa jëm. Ma ne ko waa bismillah, kon nañ dem. Ñu waxaale bu jubóo, mu yéeg, ñuy départ. Mu ne ma damaa ragal tali bi, man damaa ragal tali bi. Mu ne ma ndax mun naa jàppandu ci la jàppandoo sama biir bi nag. Man lépp maa ngi rafet njot, ndax waa ji boo xoolee doo ko teg ñenn yenn nit yi, genre nit yi. Moment boobu nag maa ngi dawal moto bi, ndax man su may dawal, Yàlla dafa dogal su may dawal damay maytuwaale lu mel ni doo daan wala oto yi ak yooyu noonu. Léegi diggante boobu noonu su ma freiné rek damay sentir ne loxo bi am na mu ngi wàcc si ba si sama naq beeg yooyu noonu. Léegi man maa ngi rafet njot rek, jàpp ne dafa ragal tali bi. Mu ma yóbbee waa ji ba mu yegg, ba mu yeggee mu daal di génne xaalis, daal di may fay, daal di ne ma jërëjëf, baax na. Waaw, ma daal di tourné waat sama moto. Ban daal ba ma tourné ba dawal lu sore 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 sore, si laa taxaw freiné, daal di sentir ne man mii doonatuma góor. Waa ji dafa delloowaat samay awra, maanaam waa ji daal dafa maa yàq yaxet te xaw ma lan la si jublu. Yow man dama xamul ne yow bu dee yaa ngi may dégg, li nga def nii dama xamul loo si jublu, ndax man daan doole laa xam liggéey. Li may def nii bañ a sàcc ak bañ a jël yëfu jàmbur moo tax may góorgóorlu. Ton kon bu dee yaa ngi may dégg, dama lay ñaan rek, bu dee li nga def nii xaw ma loo si jublu. Képp koo xam ne tamit nga si ndimbal loo mu mën a dimbalee nag ma dimbalee, ndax tey journée bi, sama journée tey dafa doy waar, ndax sama yaay mu ngi may woo ne ma dama feebar, maa ngi nii hôpital, sama jabet bi fu mu toll nii moo ma sonal. Mu ne ma suukar bi daa yéeg. Ma ne ko waa baax na. Ci laa ñëwee hôpital, génnee xaalis jox ko mu jënd lu muy jënd yëg yëpp. Léegi nag ma delluwaat di daan sama doole, di liggéey di liggéey ba benn heure bi waa ji yow ma dajeeg waa ji, amul leneen lu may def lu dul lii, te man maa ngi nii yor soxna, Yàlla dogal amaguñu bant, may am yaakaar ne war naa mën a am samay bant, samay yaay di gis samay doom. Waa ji ñëw def ma lii. May ñaan nag képp ku ma mën a dimbale te Yàlla tax na ma dimbale, ndax tey jaaxle naa lool, jaaxle naa lool lool lool, wallaahi la azim jaaxle naa. Ku ma mën a dimbale nag ma dimbale, ndax lii dafa metti lool lool. Sànq rek la xew, waaw, mu daanaka sax yàggul noonu. Waa ji fu ne taal naa sama moto, fu ne dem naa. Ku ma mën a dimbali nag ma dimbale. Bu dee moom mooy dégg, fexe na fexe dindi lii. Yaakaar naa ne lii daal doy na waar daal. Xaalis ba ma fayoon nag mu ngi si man, ndax bañ naa ko ba boolewu ma ko sama xaalis. Léegi nag dama bëggoon ku ma mën a dimbali te Yàlla tax nag ma dimbali.
Aba, gis nga yii façon. Waa ji yóbbu nañ affaire yi.
Mais du ma comprendre nag pareen saay. Dama foog ni booy yóbboo ay affaire nit, da nga koy chantage, fayee ko laaj rançon, maanaam dem kenn nga yónni kenn ne ko bu defee nii may. Mais boo ko yóbboo dem.
Dem.
Après moom man maanaam yow looy doyee? Man c'est que am na yu ma comprendre quand même.
Ah, man loolu ma ci jaax. Waa ji sax loolu ko jaaxal. Waa ji ba lan la ci jublu quoi, ba pare dem, munu wër na ko foofu yëpp gisu ko.
Exemple, comme ma jox la exemple. Bu doon yaay yóbbuwaate, di nga am booy boo xam ni comme Maysa Mbaye lay mel. Nga xam ni après moom ngay yónni ci Ablaye Diop mi nga yóbbul, ne ko demal wax grand B bu bëggee am na ku ko mën a dindi. Waaw, mais yow léegi boo jëlee ay yëfi Ablaye Diop yóbbu ko, yow lay funik, maanaam boo demee yow lan ngay doyee? Maanaam man c'est que man lii tax ma réer loolu la, parce que pour man da nga koy yóbbu pour tiital ko, encaisser ci moom xaalis mu fay la.
Mu am intérêt.
Waaw, nga joxaat ko. Mais kii boo ko bàyyee mu dem, yow nga dem, li nga yóbbu loo koy doyee?
Kenn xamul, kenn xamul.
Te kii soo ko takk soxna.
Toog a soog a takk soxna.
Léegi da koy xool di apprécier rek.
Di apprécier rek. Ba pare li gën a garaaw, xool ko fi mu jógee ak yaayam. Yaayam amee jabet, nee na xamul nu mu koy waxee yaay ji, parce que yaay ji mi ngi feebar, mi ngi amee jabet, mu dem lijjanti xaalis jox ko ba lijjanti yaayam, ñëw waa ji jëf ko jëf ji.
Sénégal dafa metti.
Bu fekkee ne nag mu ngi koy dégg.
Mu ngi koy dégg kay.
Na ko dimbali laay war a suuli.
Amul na ko dimbali, na yóbbu yëfi jàmbur Kenn ñaanu ko ndimbal.
yóbbu yëfu jàmbur. Waaw, wala bu fekkee ne am na keneen tam koo xam ne nii xam na ci dara wala nu muy dindee loolu.
Kii dafa takk jabar, dafa soxla lii.
Waaw. dégg ko ci biir ay waxam mu ne bëgg na sax yaayam di gis ay njabootam.
Lii bokk na Te loolu mënu koo am tànk indi luñ ko li.
Démb dafa jooy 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 ba sonn.
Dina jooy kay.
Dafa
tamit loolu bu jugee ci nit lan moo fa des nga ama dina jooy. Bu yemee ci jooy rek na sant. Da ko yóbbul yëfam yii. Ah, fii kuñ fi yóbboon say yëf nga toog jooy, lii dafa metti. Si kuy toog a takk, xamoon ndax consommé na wala consommé wul, lu jël xaalisam financé takk, nga jéeg ci scooter am di làmbaatu ba jël bagage am yii yóbbu. Mu ngi ñi leeral ni day soog a sëy, mu ngi soog a takk, bëgg na yaayam gis ay njabootam. Wax dëgg Yàlla, jël bagage bi loo koy doyee? Looy doyee yëfi jàmbur?
Kenn xamul.
Sooy demal naa fi la ji. Ah, demal naa fi la ji nga delloo yëfu jàmbur yi.
Delloo yëfu jàmbur, ni nga ko dimbali te taxaw ko.
Ñu dem ci xalaas bi topp.
Ñu dem ci xalaas bi ci topp. Aba, kii nag dafa nekkoon bitim réew lu yàgg, Mais moom, xam nga lan la wax, Eva? Nee na li ko dal nii, yaayam bi ko jur moo ko def ci moom.
Lan moo ko dal?
Nee na moom dañoo am doomu jille ci côté yaayam boo xamante ni yaay rek leen bokk, bokkuñu papa.
Donc waaw.
Mais moom ñi mu bokkal papa, Yàlla dafa def seen buntu wërsëg dafa tijjeeku. Léegi nag xale bu góor bi, taawu yaayam bi, dafa am nit koo xamante ni des fois da doon xam rek nekk ci yoonu dëngate. Papaam ne ko sa doom ji de du tekki. Wax jooju métti yaay ji. Ne ko sa doom yi de du ñu raw sama taaw bi. Defante boobu nekk ci nag, ñu def benn genre nawtal ci ndaw si ba mu del ci waat fii Sénégal di dund ay jafe-jafe. Ñu déglu ko.
Maa ngi demoon France 2009, maa ngi ñibbisi le 28 février 2025 bi, ndax nekk ci ay problème yoo xamante ne jinne bi yàgg naa wax ak man. Ba muy wax ak man ak léegi def na 11 ans yoo xamante ne mi ngi may topp. Lu ma dugg muy yàqu ko, sëy bu ma sëy mu tas ko. Am naa jëkkër ñaar yoon, waaye sëy yi du taxaw. Lu ma dugg daal dama yàqal, di ma yàqal, di ma yàqal, ba léegi fu mu toll nii damaa ñibbisi, amatuma ay kayit, ndax France ni muy jafee léegi, boo amulee contrat de travail kenn du la renouveler samay kayit. Fekkoon ma feebar bàyyi liggéey, liggéeyu ma ci diggante bi, samay kayit jeex, kenn renouveler wu ko. Maa ngi nekk samay xarit laa nekkal ni sax nekkuma suñu ko, damaa génne ndax jaaxle, sonn, ñu xabtal ma, bëgguma xaru. Léegi jinne bi daal mu nekk ci kër gi, waaye duma nekk ci jàmm, duma nekk ci salaam. Sama yaay nee na moom moo ma boole jinne bi kene man duma dem, duma dem. Te loolu dafa jóge ci affaire doomu jiit li. Dafa am doomam boo xamante ne sama papa juru ko, kooku moom mooy taawam. Kooku nag bi ñu gën a nekk xale, kooku day tux di naan, daan sàcc. Léegi sama papa nag doon wax yëf yi, yëf yi nag naqari sama yaay nag. Léegi mu ne nag léegi comme que léegi man sama papa loolu lay wax doomam jooju, sama papa li mu jur du gën doomam jooju. Léegi bu ñu demee ba gën di jëm mag nii, léegi man mu commencé nag, man daal maa si xaw a tekki nii ba dem France ak yooyu yëpp, ñëw tabax kër dugal leen ci. Waaye ci samay sœur, seen jëkkër yi seen loxo jotul seen gannaaw, dépense lu ñu togg seen biir kër yi sax, chaque jour dañ naan woote ci kër gi soo wala sama papa di leen demee lu ñu dépense. Léegi nag man jinne bi ma topp ni di wax nii, maa ngi nii sonn sonn sonn, aw ma fu ma jëm. Maa ngi suñu biir kër gi nekk ak samay famille, man maa moom kër gi, di ma bundu xatal ci biir kër gi, di ma bundu xatal, mënumaa fexe ba toog ci kër gi. Damay toog ci kër, damay mel ni ku ñu xabtal tal. Nekkuma ci jàmm, nekkuma ci salaam, sonn naa sonn goo xamante ne may laajte ndimbal koo xamante ne mën na maa dimbali, génneel ma jinne bi nga xamante ne dañ maa booleeg moom rek mu ma yàqal te defuma, waxuma, yëguma, tinuma. Sonal na ma trop. Sam papa nag dafa gaañu, moom moo tax yëf yi gën a métti nii. Mais sam papa bu muy dund melu woon nii. Sam papa mi ngi gaañu 2022, waaye def ba sam papa gaañoo ba léegi yëf yi dafa gën a métti ci man. Ñu ci julli ni ma ñëwee ni ci kër gi, dañ ciy julli, di ci julli naan nay téye samay tànk, du ma dem man kese, naa yem ak ñoom. Léegi ñoom duñ dem, man du ma dem. Ñu ñëpp a bokk ndóol nag, ñun ñëpp a koy dund, waaye man dong du ma nekk ci kër gi di tekki te ñoom duñ tekki. Te man defuma leen, waxuma leen, jàmm dong laa leen bëggal. Yàlla bi ma tiim xam ne bu ubbee xol yi, jàmm kese laa leen bëggal. Waaye sonal nañ ma sonal goo xamante ne xaw ma kan moo ma dimbali, aw ma dimbal fenn. May laaj ci ndimbal ku ma dimbali, génneel ma jinne bi nekk ci man, ma mën a nekk ci jàmm. Sonn na.
Sonn na.
Sonn na de.
Ñu ko dindi li nekk ci moom.
Li nekk ci moom.
Mu mën a nekk ci jàmm.
Genre bii rek démb maa ngi lay dégg yaa ngi ciy wax.
Wallaay dëgg la, dëgg la de.
Maanaam nit ki da ciy nekk di ci génn ba nekk ci ay situation. Maanaam nit ñi dañuy bëgg ñëpp tolloo yem.
Wallaay azim, gis te boo xoolee ci biir kër gi, kii dimbali waa kër gi mooy gën a sonn ci kër gi.
Mooy gën a sonn ci kër gi. Kii nee na moom lépp la leen defal.
Wallaahi.
Jàmm rek la leen yéene.
Te boo nekkee ci ay problème, doo ci dégg lu la neex de.
Mu nekk lu doy waar. Njaay, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar ba.
Tey doog a ñëw.
Yaa ngi soog a ñëw.
Amul saafara su ma doon sango.
Lii samay yëf la de. Bu dee samay saafara nga laal.
Ah, saafara su ma doon sango.
Waaw, bu dee samay saafara nga laal, parce que fàtte naa fi samay saafara démb. Bu dee moom nga laal, ñuy ziar ba sama waa ji.
Delloo naa la ko, nuyu naa la.
Naa lépp fa laaw.
Yéen a ngi woon ci point bu am solo. Mooy ñii diñ dund cim sàq ba pare, heure bu ñu xëyee di ñaan sàq mi tàkk.
Wallaahi dëgg la.
Loolu nag man jàpp naa ne dug soxar ak mbon la. Nuyu ngeen tamaate jeeg bu jar.
Déedéet.
Nuyuñ ko, nuyu ko.
Dëgg rek la Yàlla bëgg.
Nuyu ngeen Optique Vision Plus.
Nuyu nañ leen.
Mais waxu leen ci jeeg bu jar.
Déedéet.
Yéen seen tam xarit du neex.
Moom la da ngaa wax rek ma tiit.
Waaw.
Te ceeb bu xonk laa commandé kër ga.
Serigne Touba.
Nuyu nañ leen. Moo tax ma takk ay lunettes nii, moom mii mu takk ay lunettes.
Ah, mais jeeg bu jar waxu leen.
Déedéet.
Bu jar la.
Mais Aba, yow xamoo tamaate jeeg bu jar?
Xam naa ko kay. Jeeg bi fi ñëw 1960 ba tey nga naan.
Du xam nga li tax mu gën ci tamaate yi?
Xam naa ko.
Du xam nga ne tamaate mbay pur la ñu ko defaree?
Xëy lay xam naa ko, fii lañ ko defaree ci réew.
Du xam nga ne am na format yu bari te bokkul?
Du jeex ci format yi.
Xam nga ne jeeg bu jar bokkut ak tamaate yi ngay dajji ba pare am problème di ko conserver.
Déedéet.
Ndax xam nga tamaate yi ngay lekk mu lay xiir ñi, maanaam remontée gastrique. Amul ci jeeg bu jar.
Jeeg bu jar bokk ci, déedéet.
Ah, kon xam nga ko.
Waaw, xam naa jeeg bu jar kay.
Léegi foo tolloon ci xalaas yi?
Nan dem. Lan la moom papa def?
Ndiaye.
Waaw.
Soxna si day seet papaam. Xam nga ñiy seet seen waajur yu bëri.
Seetlu wax émission xalaas, ñiy bàyyi yëpp fii la ñuy toog. Ababacar.
Ñi?
Émission xalaas.
Waaw.
Ñëw yoonu bàyyi yëpp fii la ñuy toog. Mi mooy place bi gën a instable ci xalaas.
Te da ngay wane ginnaaw, da ngay dem ba dootoo bëgg sax kenn gis la.
Bii mooy place bi gën a instable ci Mi ngi noonu.
Da ngay dem ba dootoo bëgg sax kenn gis la. Xam da ngay waaj a bàyyi.
Léegi.
Mais bii nag dafa wute parce que kii façon bu ne seetee na ko papaam. Ci novembre bii lay am 23 ans muy wër papaam.
Fu papaam ne?
Papaam da ko yaay da ko bëggoon garder, yaay ji ne ko non, da koy garder. Ci la papa ji dem ba nii kenn gisu.
Dafa gedd.
Mu ne papa ji.
Da ko bëggoon a garder, maanaam papa ji ak yaay ji dañ doon sëy ba sëyatuñu.
Waaw.
Comme mi yaa gisee ak keneen ki, comme Maabo exemple. Ñuy sëy ba sëyatuñu, ñu séparé wu.
Aba.
Ku ci nekk di xëccoo ay doom, maa koy garder, maa koy garder.
Aba.
Mère bi féetewoo ko.
Aba.
Mère bi féetewoo ko, paa bi gedd dem.
Yow xam nga ne Mia bokk nga ci gën a def wéeruwaay ci
Sama xarit la, sama rakk la, moo tax exemple ci moom rek laa ko mën a joxe.
Doon sa rakk musiba la. Léegi.
May jox la comme Bastu ak Jaara Vaz.
Bas du ki taasu.
Jaara Vaz. Vaz ku xees ki la woon, léegi la takk ku ñuul ki.
Non, koo xaw ma ko. Bas xam naa ko par contre.
Bas Cung, waaw. Mooy taasu.
Waaw, Bas xam naa. Waaw, i non, am na benn production bu ma doon def sax, mi ngi ci woon.
Moom moo ci wayoon.
Déedéet, da cee ñëwoon joué ci.
Waaw, moom mook Jaara Vaz la woon. Mooy exemple ñu séparé wu, Jaara jël xale yi yóbbu, Bas gedd xale yi, loolu la bëgg expliquer.
Ah, dafa amoon jabar après divorcé.
Moo takkat ku ñuul ki, moo takk Fat Ndiaye, mooy kii TikTok.
Surtout.
Yaa ngi may réeral de.
Ndiaye, man maa la gën a réer, man mi lay expliquer nii, yow nangu woo comprendre. Yëggal.
Dégg ngeen ndaw si. Mu am envie loolu gis papaam ba mu jaral ko anniversaire am jot, yaayam ne ko loo bëgg, mu waroon choisir lu ne, mu ne ko man dama bëgg gis sam papa.
Ndeysaan.
Fu ne dugg na ko. Li ci garaaw mooy dafa dem ba Facebook, tapé turu papa ji, gis kenn ku génn, mu suggéré ko, bindanteeg moom, présenté wu. Waa ji niroog moom ndaw si, ñoom ñaar benn leen, te waa ji dafa yor turu papa ji, yor sant papa ji. Mu dem ba bëggante am seen biir.
Moog waa ji.
Moog waa ji.
Ban xeetu bëgg?
Parce que dafa laaj waa ji pour takk ko soxna. Parce que dafa laaj waa ji ñaata at nga am, waa ji ne ko 27 ans, mu ne ko kon yow mënoo nekk sam papa.
Ndeysaan.
Mais li ko tiital, sëru waa ji ak moom famille bi daal, moom famille bi copie collé benn la.
Man bu doon âge bi moom day jàpp ne kooku.
Day jàpp ne kooku papaam la.
Ndeysaan.
Mu ragal a sëy ak waa ji, waa ji avancé nag moom ba sonn, mu dellu ne moom lii wóorul, parce que moom waa ji ni niroowee ak sœur yi lii du nen.
Ñoom ñoo bokk ay
Ñoo bokk sant, mais ñoo bokk sant, mais waa ji dafa yor turu papaam. Même buñ bokkul mun na nekk doomu rakk papaam, ainsi de suite wax te amul benn information ci papa ji. Mu nekk lu doy waar. Mu wër ko fu ne.
Loolu koy yéeme na.
Mais kii fi mu lay wax nii wala lu am la?
Nañ ko déglu.
Kan?
Ndaw si ci boppam.
Ci jëmi boppam.
Ci jëm boppam.
Ñu jox ñu.
Papa bi ma jur xaw ma ko. Souvenir yi ma am si moom, 6 ans lay am ak 7 ans, mais bu ko weesoo awma ci moom benn souvenir. Maanaam 2008 laa ko gëj a gis te fàttewuma ci lenn ci li ma ko mujjee gis. Fu nekk seet naa ko fa. Dem naa si ñiy seet, dem naa ci Facebook, def naa lu nekk pour gis ko. Day am ay temps maa ngi gën a nekk xale, ay 12 ans laa doon am. Dama doon mere sama yaay nag, dama doon wax ni moom moo ma bëggul wax fan la nekk, alors que moom nekk amu ci woon information. Dernière information yi mu si am mooy moom daf maa bëggoon récupérer dem ak man, sama yaay bañ. Depuis lors gisatuñ ko. Je me rappelle am na sama benn anniversaire, mu ne ma la nga bëgg cadeau? Bu xale la, mënoon naa laaj lu nekk. Dama kaa ne je veux juste retrouver mon père. Jour boobu mu am numéro bu mu ma jox, ne ma numéro boobu la ko mujjee xamee. Ma woote si numéro bi, aw ma si woon réponse, mais mujj gi numéro bi ça ne passait même plus. Ba léegi amatuma numéro bi, te loolu yàgg na, ça fait des années ci ginnaaw. Pexe bu nekk def naa ko pour gis ko, parce que tey jii magum jëmm laa. Novembre bii nii sama 23 ans di mat, mag laa, àdduna tëradi. Mën naa dox ba sëy ak koo xamante ni ñoo bokk deret, mën naa dox ba jote ak koo xam ne ñoo bokk deret, lépp mën na ci am. Genre cas boobu amoon naa ko. Nekk naa Facebook di seet sama papa, may tapé turam pour xool ba xam am na compte. Am benn bu génn, ma ciblé ko, envoyé ko message, nuyu ko yooyu noonu. Après ma ne ko ñaata at nga am? Mu ne man lan moo tax ma koy laaj? Ma ne ko damaa nekk di seet sama papa. Mu ne ma moom période boobu, mu ne ma moom 27 ans la am. Ma ne ko mënoo maa jur. Ba moom mu commencé woon di ma jàppale ci recherche yi, ñu dem ba échanger te numéro di waxtaan, ba moom mu bëgg ma, ba bëgg sëy ak man, ba bëgg ma takk. Mais Ressemblance bi ñu amoon man ak moom, dañoo nuroo ba pare mu am sama turu papa, am sama santu papa, donte moom nee na xamul sama papa. Ay rakam yu jigéen, man ma nuroo ak ñoom, ma ragal, ma ne mën naa sëy ak ko xam ne sama deret la. Loolu bloqué ma, ma essayé retardé mariage, retardé mariage ba léegi marié wuñu, parce que xaw ma sama mbokku papa, xaw ma sama papa, xaw ma xam am naa ay doomu baay, xamalu ma ko dara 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 dara. Ba tey jii nii pexe bu nekk def naa ko. Am na ku ñëw fii nii Pikine, ñu ne day seetalaate, pettaaw lay seetee. Ñëpp ne ma bu fa dem parce que li muy seetee nii baaxul te jullit nga, dangay def 40 jours yoo xamante ni sooy jaamu Yàlla du ko nangu. Ma ne ok, man dinaa jël risque bi, ma dem ba foofu pour mu seetal ma, mu xoolal ma man sam papa. Je suis restée 40 jours yoo xamante ni chaque guddi damay jug di julli, di jégalu Yàlla ci genre seet bopp ma seet, juste parce que daf ma jaraloon man ma gis ko. Au final mu ne ma soriwu la, bu nekkul booru Géejawaay, mu ngi sa côté daal la nekk. Ma continuer di recherche yi, ma seet fu ma dégg ni sant Goudiaby am na fa, damay dem dugg si biir kër gi. J'aime pas raconter mon histoire, mais fu ma dégg ni rek famille bi nii Goudiaby lañ sant, damay dem dugg ci biir kër gi, laajte laajte ba xam amuñu ay mbokk yu tudd tel tel. Fu nekk dem naa fa, mais ba tey mënumaa fexe ba gis ko. Dama demoon ba découragé. Man je lui en veux pas le fait que nekkul sama vie pendant toutes ces années. Man je lui en veux pas, je veux juste le connaître, ma xam ko, ma nekk ak moom, ma xam samay mbokk. Loolu kese laa bëgg, parce que tey bëgg naa lu ma am man ma defal ko. Dafa neex man ma koy gis, dafa neex tey ñu may maye moom mu maye ma, ndax moom moo ma jur. Dafa neex tey réussite bu ma am ma ñëw wan ko. Dafa neex tey ñëpp bu ñu àndee seen papa, man ma ànd ak moom. Am naa papa, moom xam na ni moo ma jur. Xaw ma fu mu mënti nekk, mais bëgg naa kaa gis, bëgg naa nekk ak moom, bëgg naa koo xam. Ku ma mën a jàppale pour ma gis sam papa, mu na ma jàppale, parce que sonn naa. J'ai 23 ans, seet naa ko ba sonn. Mamadou Lamine Goudiaby la tudd, station Tali bu mag la doon liggéeyee, Tivaouane la dëkkoon. C'est information yi ma am. À part loolu awma benn information si moom. Fii nag mooy sama dernier espoir, wallahi mooy sama dernier recours. Su ma ko gisul fii nii, man damay xam ne genre sama nattu la, ma bañ koo xam, moom muñ ko. Instant bi sama santu yaay moom laa jël, te sama papa Mamadou Lamine Goudiaby la tudd, donc Goudiaby laa sant. Information bu ci nit am, wallahi ma jël, parce que tey jii nii moom bu nekkee génn àdduna sax, ma xam ne diw génn àdduna, ma xam ne man amatuma papa, ma am ci lu ma leen.
Phonique.
Waaw.
Bàyyam fu mu nekk na ko dimbali.
Ndeysaan.
Mamadou Lamine Goudiaby la tudd.
Papa ji.
Papa ji Mamadou Lamine Goudiaby.
Xam nga doomu aadama boo gis, ay waajuram mooy dooleem. Bu leen gisatul, Yàlla mooy taxaw taxawaay boobu.
Wallaay dëgg la.
Moo tax ngay dégg ñu naan la moytul jirim, àqu jirim bu lor jirim, ñu ñëpp Yàlla ñu ci Yàlla lañu wéeru. Mais ñoom moom dañ cee raw. Bu weesoo nag ni doomu aadama ay waajuram nekkee wéeruwaayam, seen wéeruwaay, jigéen moo ci raw.
Dëgg la.
Jigéen moom baayam.
Ndeysaan.
Tey bu fekkoonte ne góor la, lii mu ci daj du ko ci daj. Bari na fii ay gentleman yoo xam ne ñu ngi dund, xamuñ fu seen papa nekk. Terewul dañu nekk ci lañ nekk.
Lijjanti wuñ ko sax.
Mais moom, parce que ki ma dégg muy wax du xale. Lim ci daj yëpp, fu papa ji nekk na ko dimbal te xam, parce que lim ci bëgg a gis mooy mënatu ko joxaat âge, mënatu ko wutal jëkkër, mënatu ko jox xaalis mu amul, mais moo xam ne diw mooy sama baay.
Plaisir maa ngi ak sam papa rek. Wala gis naa sam papa.
Bu fi newul nga xam ne newu fi.
Billaahi.
Te femme dafa sensible quand même. Jigéen dafa li koy pour am dara lu absenté ci moom wala am dara lu ko xaw a manqué dafa yomb.
Na ko dimbali.
Ñu ko dimbali.
Na ko dimbali.
Mais Ndiaye.
Waaw.
Ababacar mu ngi ko doon wax sànq, nañ taxaw borom cag-cag bi.
Wallaay yóbbu nañ ko de.
Dañ yóbbu ay bagages.
Damaa fekkoon may sottee koo saafara ci kii bi.
Waaw.
Moo tax ma la koy sottiwaat.
Mu ne nu mu demee?
Bagage am yi la ñu
Ah.
Bagage la.
Affaire am yi.
Affaire Waaw, na ko.
mooy yi muy liggéey. Dafa day soog a am soxna nii.
Waaw.
Waa ji yéeg di ko palper ba teg loxoom ci affaire yi, yóbbu affaire yi.
Non.
Yóbbu nañ ko.
Yóbbu nañ ko de.
Te consommé gul. Nee na moom nan lay def ba yaayam gis ay doomam. Ma ne ki jël bagage su jàmbur yi ne koy yóbbul ay bagaasam. Kii dafa nit gënu koo soxla ay bagaasam fi ñu toll nii tembe tembe ci kuy soog a takk jabar bëgg yaayam gis ay doomam.
La ilaha.
Ñu yeb la ngay làmbaatu jàmbur bi ba yóbbu bagaasam yi.
Noonu dina dem. Ba pare dem.
Ki ko yóbbu góor la.
Lan lay liggéey? Góor a ko yóbbu.
Waaw, góor nu muy làmbaatoo góor?
Ba pare jël bagage jàmbur yi yóbbu. Xam nga noonu Njaay, boo yóbbu sax ay bagage da ngay làqatu fenn ne kii wax leen ko am na ko mën a faj, mu nga encaissé ko joxaat ko ay bagage am. Mais looy koy, mais nan nga koy doyee?
Buñ juree jàmm ba suba ak jàmm.
Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette yu baax yi te garantie, ak établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indil gamme bu am solo bii di vite fait, ñoo leen doon may seen émission xalaas.
RFM.